Tey nag nakar ak tiis moo fees ci sunu xol yi dell, muy génnub àdduna actrice bi di Lalla, ñu gën koo xam ci Mariama de la série Yaay 2.0. Mu doon interpréter nag rôle bu neex lool moomee di Mariama, rôle boo xamante ni ñu bari apprécié woon nañ ko ci. Bataaxal ba nag ki ko di kookee di productrice série boobee di Calista moo ko daal di xamle, muy lu metti lool. Xam ni nag ci samedi bii nii di tey la waroon a féete lii di anniversaire am. Mu metti lool, ñu koy jaalewaat ay mbokkam, xaritam, rawatina nag le monde du cinéma. Xajoon na fi ba ci kanam a kanam, waaye daf di rekk Yàlla buur bi moom bu soxlaa ku soxla dangay daal di ñàkk. Aatu ma Sonko doon wër feeñ na tey jii, mu di le professeur Diamé Sène mu Ousmane Sonko doon lancé ay fukki fan yi ci ginnaaw benn alerte, doon expliquer kookee nga xam ni mooy Ousmane Diambé na mu ko jàppalee woon ba tey jii mu mën a poursuivre li nga xam ni moom moo di parcours scolaire am avec succès. Moom Ousmane Sonko ma ngay xamle ne ginnaaw ba mu tolloo ca classe seconde, moom mee di professeur Diamé moo ko tere woon redoubler, parce que demoon nañ ba jàpp ni ak ay notam dafa war a redoubler, mais kookee di professeur Diamé moom moo amoon confiance ci ay compétences am, waxtaan ak waa école am, dem itam waxtaan ak ay parents am ngir ñu may ko chance. Moom mee di Sonko muy xamle ne depuis boobu la daal ne pour rendre hommage kookee di Diamé Sène dina góorgóorlu ba cinq premiers yi dootu cee génn. Te appel ba mu defoon doon wax ne bëgg na gisaat ki nga xam ne moom moo di professeur Diamé daal dina wuyu tey, ndax tey jii ci vendredi Sonko daal dina gisante ak professeur am boobu, waxtaan, daal di kontaan, daal di koy rendre hommage. Soirée bu feesoon dell, waroon na neex ak ambiance, la police daal di ñëw daal di tas. Démb ci aljuma ji ca hôtel Azalaï, le chanteur bu mag boobee di Wally Ballago Seck amaloon benn soirée patrimoine de gala. Soirée bu neexoon, fees dell ak ay nit, nit yi wuyu si ko bu baax. Ba musique ba di jollee, nit ñi di fecc, xaalis ba di dugg, fa la police daal di ñëwee daal di tas mboobee soirée. La waral loolee nag reste inconnu. Waaye daal li ñu mën a jàpp mooy que ni soirée boobee mujjul yegg, ndax police moom moo ñëw ca digg soirée ba fa mu neexee daal di ko daqal. Mu nekk mbir mu doy waar. Actualité people, ñu daal di ko doore ak divorce ba am diggante Bass Thioung, waykat bu mag boobee, ak jabaram mi Jaara. Ñoom ñaar nag ñu daal di divorcé bu yàggul dara. Waaye nag kookee di Jaara dañ ko deg tegal benn tuuma bu rëy, di ko jiiñ nag li nga xam ne moom mooy wàllub adultère. Moom moomee di Jaara nekkoon épouse ki nga xam ne moom mooy Bass Thioung, daal dina def benn sortie di teggi tuuma yooye nga xam ne daal dinañ ko teg ci ndoddam. Muy xamle rek ne ànd ak tàggoo ñoom ñoo am. Kon nag dañu war a bàyyi bu divorce amee ku nekk di wax la xamante ni que dara wóoru leen ci. Waaye li mën li am ba des daal mooy nañu xam ne ñaar ñu diggante Bass Thioung ak Jaara daal dina jeex tàkk. Ñuy ñaanal di leen di ñaanal jàmm. Ginnaaw diffamation, injure ak façon accusation bu ne bi ñuy teg ci ndoddu ki nga xam ne moom moo fi nekk premier ministre du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, ñooñee di ay avocat wam daal dinañu jël décision bu doy waar. Ñuy xamle nag li nga xam ne jàpp nañ di ko teg ci ndodd Ousmane Sonko, lu ne ñu wax ko ko, dem bay critiquer ni muy gérer gouvernement bi. Ñooñee di avocat yi daal dinañu xamle ne Ousmane Sonko dina déposer benn plainte niki lundi 12 août 2024 ngir nag ñu dakkal loolee nga xam ne ñu ngi koy teg ci ndoddam gi. Plainte boobee ki muy njëkk a visé moom moo di Madiambal Diagne, ngir rek ne moomee di Madiambal Diagne ak infraction yu bari lay jël di ko teg ci ndoddu premier ministre bu Sénégal. Équipe juridique bi dirigée par maître Bamba Cissé nee nañu désormais dootuñu tolérer benn dérive non fondée politiquement bi nga xam ni moom mën na porter atteinte seen client. Bii di Guy Marius Sagna demoon na tey daal di seeti ki nga xam ne moom moo di Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo nekkoon ku ñu ràññee lool ci régime mu Macky Sall, nekkoon parlementaire bu Alliance de la République APR. Moom Moustapha Cissé Lo nekkoon itam quatrième président de la session bu CEDEAO. Ki nga xam ne moom moo di député Guy Marius Sagna Demoon këram daal di koy seeti. Mu koy daal di xamle ci ay réseau di wax ne Sekk na waxtaan bu am solo ci digganteem ak Moustapha Cissé Lo, mu jox ko ay conseils yu am solo lool itam, wax ni rek mu nekk ay conseils yoo xam dina ko appliquer ndax conseils yu sage la. Beneen tiis bi daal di wàcc ci sunu kaw, jóge fële ca 2STV, mu di Père Ngor Ngol Ngol, nekkoon animateur fële ca télévision bu mag boobee di 2STV. Moom mi nga xam ne moom mooy Père Ngol Ngol, daan animé émission di Penc Mi, mu daan ñu ci raconter ay histoire yu am solo yoo xam ne nit yi daan nañ ko suivre bu baax a baax. Moom moomee di Père Ngol Ngol moo fi bàyyeekoo, ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, te di ko jaal mboolem mbokkam, xaritam ak waa 2STV ak itam monde média bi. Ñu daal di ko tëjee ak mbir mu doy waar lool, muy ki nga xam ni moo di MD Mbengue, mère de deux enfants. Moom la ñu accusé d'avoir étranglé son troisième enfant, xale bi nga xam ne 10 jours la daal di am. Moom MD Mbengue moom la ñu accusé ne ko daal di étranglé. Moom MD Mbengue daf doon fréquenté ki nga xam ne mooy A Diouf ci benn ci liaison boobee hors mariage, mu juddu fa F Diouf mi nga xam ni moom moo am 10 jours. Moom MD Mbengue dafa defoon un déni de grossesse. 10 jours après l'accouchement, xale bi dañ ko fekk mu daal di gaañu, ñu étranglé ko. Moom MD Mbengue, parquet ba daal dina koy àtte, ñu daal di koy tëj 7 ans de réclusion criminelle. Moom ndax moom la ñu jàpp ni moom mu étranglé doomam joojee. Mu nekk nag mbir mu doy waar ba jéggi dayoo. Mbokk yi, xarit yi, taamu di leerlu la Thiès Info, li lañ leen indiloon tey, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm.